Naa la tey jii nii, defe naa ni lii lu sauver musique la quoi, parce que si Covid lañ nekkoon, ñun ñëpp metti woon na su ñun, xam nga, concert bi metti woon na, xam nga, soirée yi metti woon na, sortie clip yi metti woon na, parce que pour nga rassembler nit pour tourner sax da ngay am problème. Kon donc Yàlla def na affaire yi di wàññeeku ba ñu mën a teg lii, donc sant Yàlla rek, waaw.
Macha Allah, ni mu ko waxee rek, dañ lay souhaiter aussi une très bonne fête, parce que bu ñu nee fête de la musique, du artiste yi kese, mais képp koo xamante ne rek yaa ngi contribuer ci musique, moo xam technicien bi la wala kii taxaw sur scène, ñëpp ci biir. Tey jamono bii bëgg nañ la laaj nan nga gisee showbiz bi, ndax coow li bëri na.
Ah Malick, showbiz bi, ah, showbiz bi du diine de, du religion, du diine, du religion.
Du diine, du religion. Spectacle bu ne dem nga ko. Spectacle bu ne def nga ko. Artiste bu ne gunge nga ko. Keroog Wally Seck daal di woote concert, méga concert bu mag, ñaari fecc katam fecc ba am nu mu demee. Ban gis-gis nga am ci loolu?
Eh bon, loolu spectacle la rek, spectacle la rek. Xam nga, Wally, il est quelqu'un dans ce pays, on peut pas le nier, te ku généreux la. Donc def na concert bu nice, ñu koy féliciter de passage. Loolu mooy tax showbiz di màgg, di avancer, ku ne di teg ay jéego sa côté.
Coow li dafa baax ci artiste.
Waaw, showbiz ak coow ñoo ànd. Parfois di nga gis benn artiste boo xam te ni day am ay millions de vues, day nekk star, mais du am coow. Bu woote woon fii du fees, bu romboon caméra yi kenn du ko woo. Parfois ñun dañuy yor artiste comme jamono bi may yor artiste, ay ñoom Mandia, ay genre yooyu noonu, da nga koy yéegal benn niveau, mais il faut nga créer ko people tout le temps, site internet di wax ci moom. Loolu mooy tax moteur de recherche Google, YouTube, fu ñu tourné, boo bindee turu artiste balaa moo àgg, xam nga, ñu gis ko, vue day yokku, day am audience, day tax loo génne day dem facilement quoi. Yeah. Mais artiste boo xamante ni am na ay millions de vues, xam nañ ko, mais amul coow, kenn du ko woo ci ay affaire. Voilà, loolu moom xam nga. Mais showbiz ak coow ñoo ànd, mais nag coow yi bu mu négatif, coow bu négatif baaxul. Lépp lu doon lu négatif rek baaxul quoi. Lépp nañ ko teg ci positivité, parce que liggéey la, ay calcul la, ay jeu la, ndax people bi par yenn saa yi, xam nga, def say affaire, mais na positif quoi. Yeah.
Tey ban message nga mën lancer rek sénégalais ak fan yi par rapport ak coow yi ni mel?
Coow lan ngay wax yow? Ban coow exactement?
Mooy sa artiste, des fois mu def dara, ñenn ñi ñaawlu ko, moom mu justifié, wala ñenn ñi d'accord ci, bañ ci d'accord. Tey ban message nga mën lancer fan yi?
Waaw, bon, man li ma ciy wax mooy concernant man sama label muy Subatel Musique, Sidi Diop ne fa, Ibro ne fa, Bathioung ne fa, Sidi Ka, The Best Family. Li ma ci mën a wax mooy ñu ngi leen di liggéeyloo fi ñu leen war a liggéeyloo, ñu ngi leen di def loolu li ñu war a def, ñu ngi leen di def loolu positif. Tooñuñu, sànniwuñu xeer kenn, te yéene nañ ñëpp jàmm aussi. Public bi nga xamante ne nag ñoom ñooy ñi nga xamante ne sans ñoom ñun duñu dara. Donc ñoom, bu dul ñoom duñu dara, parce que doole jën ndox la, waaye tamit doole musiciens yeeg producteurs yeeg waykat yi, public bi la. Donc lu ñu mën a def rek mooy di leen won lu positif ak liggéey bu am solo. Loolu lañ mën a def. Voilà, merci. Ah ok.